Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen ci bésu Mawlud Nabi bi ñu génn, ñu leen di dégtal kon li ci gën a fës ak drogue ñoll gu bëri goo xam ni marine nationale teg na ko loxo ci waaxu Sénégal yi. Bu ñu demee ci géej gi, lu toll 300 kilomètres ak lu teg la ñu daal di jàpp ñooñu nga xam ni dañ doon trafiqué, bëggoon ko dugal fii ci réew mi. Ñu jàpp it ci li ci gën a fës ci xibaar yi, dinañu waxtaane Joseph Koto mi ñu jébbal boroomam tey ci suba gi, gannaaw mees goo xam ni ñaanal nañ ko, daal di koy it seedeel seede yu rafet, moom mi fi nekkoon international ak entraîneur national. Gàmmu gi ca champ de course démb ci guddi, discours sëñ Moustapha Sy bokk na ci mbokkoo gi nga xam ni waxtaanee na ko, waaye it ndaw yi seen wàllu yar, respect bi nga xam ni war na ci doom jëm ci ay waajuram. Ñuy jeexalee FESPACO ak Mame Wuri Thioub ak filmam bi di 5 étoiles, daa di nañ ko fay projeté, muy documentaire buy wax ci émigration clandestine, du ci mbëkk mi ci boppam, waaye suñu yeggee jafe-jafe yi nga xam ni doomu Mali yi, doomu Guinée, doomu Sénégal yi dinañ ko faral di am. Loolu yëpp buñ ko faram-fàccee ci kàttanu borom bi, ñu ñaanalante. Bismillah. Ñuy tàmbalee accident bu metti bi, ñetti nit ñàkk seen bakken, 10 am ci ay gaañu gaañu, muy bilan bi nga xam ni moo tukkee ci accident boobu am ca Passy Ngayeen, département bu Nioro. Kaar ba ñu jóge woon gàmmu Kër Ñanko la yaboon, daa di daanu. Oumar Ndiaye, sunu correspondant Kaffrine, moo ñu ko dégtal. Ñàkkul ba dina ci delluwaat nu mu gën a yaatoo. 5 fan gannaaw bi mu génnee àddina, Joseph Koto jébbal nañ ko boroomam. Cimetière Saint-Lazare bu Béthanie la ko askan wu takku gunge gannaaw biñ ko ñaanalee. Ay seede yu rafet it tukkee ci askan woowu fa ñëwoon teewe loolu. Marcel Farba Maroun, Alioune Diagne ci reportage.
Waxtu bi tiis lool, naaj bi yokk tàngaay, waaye Joseph Koto jar na ko.
Tey nag ñu ñëw pour délivrer un message pour que famille bi xam ne seen mbokk, suñu mbokk di Joseph Koto, defal na réewam loo xamante tey dañ koy jàppee ab soldat bu daanu ci xare. Ñu rendre ko un hommage au nom de la nation ci turu chef de l'État, le président Macky Sall. Ñaanal ko Yàlla it, fàttaliku lu baax yi mu daan def, mooy jox boppam réew mi ci wàllu tàggat yaram, surtout ci wàllu football. Football na ba wane ne mën na li muy def, waaye entraîné na, jàppale réew mi ba réew mi yegg foo xamante ne bu ñuy wax demi-finale ci Coupe du monde wàllu football, Joseph Koto bokk na ci ñi ko tabax.
Kàddu yi daanaka benn la ak lu résultat yi baax. Joseph Koto du daan doylu te ragalul woon défi. Li koy firndeel doon Coupe COSAFA bu mujj bi amoon te ñu invité woon ci Sénégal. Gaynde yi mujjee woon dem ba final balaa Afrique du Sud di leen dóor ci série penalty.
Dafa jël sélection bu nga xam ne daf ko taqale, parce que yenn équipe yu bëri dañu wax du ñu bàyyi seen ay joueurs ñu dem, mais Koto dem na ba yóbbu équipe bi final. Ci loolu la mujjee am ndam sur la chaîne internationale. Donc mu dëddu dëddu bu gaaw, dëddu bu bett népp. Li ci des nag léegi mooy Koto dem na, mais nañu fexe ba bañ ko fàtte ginnaawam, ndax tey soldat la woon, patriote la woon, te ku defal sa réew dara, boo dëddoo, sa réew war na def lu nga xam ne ah di kenn du la fàtte.
Koto ñu xamee woon ko ci football, waaye mu doon nit ku gëmoon Yàlla lool.
Nous avons voyagé un peu partout.
Mag moom jot nañu tukki fu bëri, waaye foo ko fekkoon rek mi ngi woon ak chapelet wam, mu di hôtel ba ca néegam, fépp rek da daan yóbbaale chapelet wam. Loolu di wone ne gëm Yàlla bokkoon na ci li ko daan gunge.
Ça veut dire que les valeurs qui le guidaient, c'était sa foi en Dieu.
Ginnaaw levée du corps bi, jot na na yóbbu Joseph Koto ba ca këram balaa mees bi amoon ca église Martyrs de l'Ouganda. Bu loolu weesoo, ñu daal di jébbal Joseph Koto boromam ca almeeru Saint-Lazare.
Ñoll gi mu leen doon wax bi ñu teg loxo, marine sénégalaise def lu ni mel ci waaxu Sénégal yi, toll na ci 2000 kilo cocaïne. Cocaïne, xeetu drogue bu bon boobu. Ñu jàpp ni marine bi nag tegaale na juróomi nit ñoo xam ni mi ngi leen fekk ci bateau bu tudd La Rosa, jébbal leen enquêteurs yi. Jamono ji ñi ngi wéyal enquête bi ngir xam fan la ñu jëmee woon drogue ba, ñan ñoo ko moomoon ak yan pexe la ñu nasoon ba dugal ko fii ci Sénégal.
Tiwaawoon course ba la Serigne Moustapha Sy Gàmmo ak Moustarchidine yi daal dina yëkki ay kàddu jëmale ci mbokkoo njaboot gi, ni ñu war a nekkee benn, rawatina doom ni mu waree jox cër ay waajuram, di ñaaxit nit ñi ñu taxaw bu baax ci yaru xale yi. Éducation maanaam bokk na ci thème bi gën a fës bu mu fa waxtaanee. Cheikh Anta Diop ci leeral.
Serigne Moustapha Sy yuppil nag taalibe yi dikkoon fii ci champ des courses bu Tivaouane taxawaay bi nga xamante ne waajur yi war nañ koo am ci seeni doom, rawatina xale yi war nañoo dellu ca la fa maam yi bàyyi woon, rakk topp mag, te it jox cër bu baax seeni waajur. Ci kaw loolu mu wax ne waajur yi dañoo war a jàngal xale yi ñu am xam-xam ngir ëllëg ñu mën a tekki yor seeni waajur ak réew mi. Lu jëm ci wàllu xam seen diine lu leen war la, rawatina tey siir bi nga xamante ne mi ngi ñaax ndaw ñi ñu di ko nafar ngir gën a toj seen xol. Leneen it loo xamante ne metti na ko lool, jëfin yi nga xamante ni xale yu jigéen yi jamono yi ñu ngi koy def, di sol col gu bon, di wane seeni awra ba ci jumbux, te loolu nee na baaxul ci ñoom. Képp ku koy def de doo ci mën a am mukk doom ju barkeel. Sëriñ Moustapha Sy rafetlu lool déggoo bi am ci diggante tarixa yi, rawatina ci diggante murid ak tijaan. Sant na Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké di xalif général des mourides mi nga xamante ne nee na indil na ko ay teraanga yu bari, te nag kóllëre gi amoon ci diggante waajuram ak yoonu murit dina ko gën a dàbbali. Daanaka ay junniy junniy nit ñëwoon fii ci champ des courses taxaw ci naaj wu tàng doon déglu Sëriñ Moustapha Sy. Moom sax jaajëfal na leen ci taxawaay bi nga xamante ni Moustarchidine wala Moustarchidaat yi am nañu ko ba ñu amal ren ji gàmmu gu mucc ayib.
Démb ci ngoon, dégg ngeen nit démb ci ngoon Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, addu jëmale ci yar googu nga xam ni xale yi war nañ ko am. Réseaux sociaux yi waxtaanee na ko niki it avortement médicalisé indi na coow ak débat fii ci Sénégal jamono ji. Ñu jàpp rek ni waa Jamra bokk nañ ci gis-gis ak xalif général des Tidianes ci nañu war a bàyyee xel bu baax musiba boobu la ñu jàppee ni musiba. Mame Matar Gueye daa dinay gis sax ni nañ leen dénk xale yooyu nga xam ni dañuy juddu ci anam yoo xam ni xëy na kenn bugg ko woon, ay orphelinat, xeeti daara wala waa kër sër, ba ñu am ci taxawaay bi war. Fat Bintou Konté ak Jaafara Ba ci leeral.
Moom moo di avortement médicalisé, mu di yàq biir ci gannaaw buñ la sàkko, mu di viol wala it li nga xam ne moom la ñuy wax inceste. Jamono ji wax jaa ngi fi ba tey, ndax sénégalais yi nga xam ne ñoom la ñu jot a dajal ñi ngi xamal ne ak nu situation bi demee, avortement moom dafa baaxul la.
Li sëriñ bi wax moom, képp ku di ab jullit da nga war a xam ne loolu mooy yoon, ndax suñu borom tabaaraka wa taala moom moo bind ay jaamam, te bakkanu doomu aadama dafa foor. Su fekkee ne nag mbir mi moom dafa sosu ci lu dul yoon, loolu même bu dee dogalu suñu borom tamit, jaam ñi seen loxo ngi ci, waaye loolu warul tax ñu dindi biir bi. Su fekkee ne diine daf koy bañ rek, képp ku di ab jullit da ngaa war a bañ loolu.
Du lu mu sàkku moom, du lu mu sàkku tax te am na yoo xam ne yi bu juddoo tamit te warta juddu it problème lay indi rek bu rëy a rëy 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 rëy. Dindi bi tamit diine nungu ndax bakkan bu am nit di ambee nga dindi ko kay comme faat bakkan la rek.
Xalif général di Tidiane mu di Serigne Babacar Sy Mansour wax li jëm ci avortement médicalisé boobee ba tax ni ONG Jamra ñoom ña ngi koy rafetlu.
Atte bi mu jox waxal na umma islamique bi yëpp, parce que moom dafa wax ni bu ñu ubbee boobu prox ndoll, bu ñuy juumee ba ubbi ko, dana jékki nekk buntu garage boo xam ne lu ne dana fa jaar. Te wax na dëgg, lii dafa mës a dal Sénégal. Mooy projet boobu fi amoon au début des années 80, ñu di ko wax espacement de naissance, planning familial. Am même chose, xalif bi wax na dëgg, bu ñuy juumee ba ubbi ko, loolu la tubaab di wax boîte de Pandore, di nga xam fu muy tàmbale waaye doo xam fu muy yem.
Ñuy proposer sax comme alternative, képp ku mu dal nga dem ci orphelinat ba maye fa xale bi, moo di li gën.
Alternative bi mooy nañu dooleel orphelinat yi. État joxu leen budget, amuñu dara. Te orphelinat yi waxoon nañ ko sànq, ay bonne volonté ñooy ñëw di leen dimbali. Ñoom ñëpp am ay problème mu loyer, ay problème mu ndox, ay problème mu courant, ay problème mu biberon, meew, couche de bébé. Alors loolu tax nag jigéen ñi nga xam ne Yàlla dimbali na leen ba encadrement bi leen Jamra encadré tax na ba ñu génne seen xel ci lépp lu aju ci wàllu yàq bi. Nañu dooleel orphelinat yi. Te mouvement féministe yi itam ñu ngi leen di ñaan xaalis bi ngeen di yàq Ci télévision yeeg rajo yi di def ay spot yu cher pour def propagande ak publicité yàq biir. Xaalis boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen jël ko yóbbu ko ci orphelinat yi, dimbali leen.
Article 14 du protocole de Maputo nga xam ne Sénégal daf ko ratifié, jamono ji ña ngay taxawal ab benn vaste campagne de communication pour mun fee am. Mais nag li ci am ba am, ñi nga xam ne ñoom ñi këru diine yi dañ ko bañ ba tëdd ci suuf.
Beneen ponk boo xam ni Serigne Babacar Sy Mansour waxtaane ko yamook président Macky Sall it addu woon ci fan yee, muy cet gi war ci askan wi ak nañuy def ba Sénégal gën a ñoŋ ci wàll woowu. Lu toll ci 100 point de regroupement normalisé waa UCG samp nañ ko ba tax ci gox yu bëri jàpp nañ ni ñi ngi def seen kéem kàttan, waaye mën na fee gën a ñoŋ niñ ko waxee. Naka Mamadou Fall, Pape Sangone Mbaye ci reportage.
Ay charrette yuy wàccee mbalit di wane xarkanamu politique bi nga xamante ni njiitu UCG yi ñu ngi koy amal ngir xeex lii di salte gi. Ay point wu charité lañ ca nam rek moo di fexe ba jëlee mbalit foo xamante ni dafa inaccessible.
Ëmb Ouest Foire, Patte d'Oie, kii côté yooyu yëpp am na zone yoo xam ne dafa xat, oto du fa mën a yegg.
CG ah wàññi na ci lu bëri, parce que temps yi foo jëlee mbalit, boo ñëwee ci oto yi da ngay tuur foofu. Gërëm nañ ko fi.
Cetu wil yi, département yi, communes yeeg quartier yi, loolee nag di namafteefu njiitu politique yeeg yu diine yi. Loolee sax indi UCG kon mu amal ay points yi nga xamante ni askan wi daañu mën a tuur seen mbalit te duñu am benn gàllankoor.
Mbalit baaxul si mbedd bi, gars yi di sànni mbalit comme lu leen neex. Loolu baaxul si dëkk bi quoi.
Point bi ñu ngi koy dàkkantele ci tubaab point de regroupement normalisé. Am nañ ci lu toll 150 actuellement fépp Sénégal, te suñu ittee mooy ñu yokk ko, ndax point bi am na njëriñ, ndax dina ñu dimbali ci wàllu dépôt yu sauvage yi di am ci koñ yi. Li ñu am daal comme objectif mooy bépp Sénégalais foo mënti dëkk, point bu mel nii dina am ci sa quartier, nga xam ni bu dee guddeeg bëccëg di nga mën dem di fa jéegaane sa ay déchets.
Xeexub bis bu nekk la ngir kon fexe ba Sénégal mel ni Dubaï, waaye sori nañ loolu bi les objectif.
Moom teel na, teel na, ndax fi nga xam ni fa la ñu jëm te président de la République wax ko mooy zéro déchet, yeggaguñ ci. Il faut ñu am honnêteté pour wax ko. Liggéey bi des na, dysfonctionnement yi am na, du caa génnu amuñu si cawarte bi ci war wala xale yi defuñ li ñu war a def, mais liggéey bi dafa jafe te dafa yaatu. État bi nag mu ñuy taxaw ndax.
Gestion wu mbalit mi mel ni lu jafe la ci Sénégal. Organisation yu bëri jaar fii ngir kon mën koo xeex ba mu jeex, wante UCG bi mu ñëwee ba léegi mel na ni moom gis na yoon bi di gis-gisu yenn ci agent wu nettoiement yi. Ñu ne lañ ca nam rek moo di Sénégal ñu dem ba dootul amati mbalit.
Man Mamadou Fall, dañuy des ak Mass Thiam moomu di njiitu UCG, ndax am na lu ñuul ci soow mi. 6 milliard ci suñuy koppar la ñu ameel ñiy tonni mbalit mi, ba tax na ragal nañ ñu banque seeni yoxo wala indi ay jafe-jafe. Waaye lu mu ñu mënti doon, nee na ñoom dinañ garantir ni mbalit mi dinañ ko continuer di tonni ak nu mu mënti demee.
Amel nañ leen xaalis, amel nañ leen xaalis boo xam ni am na solo, ndax yëpp romb na 5 milliards. Mais defe naa képp koo xam ne da nga yor entreprise ci Sénégal wala ci monde bi rek, di nga xam ni booy doxal entreprise da ngay utiliser ay leviers de financement, soit nga leb ci banque wala leb fournisseur pour mën a doxal sa entreprise. Après boo fayee ko, ñun fayee ko mooy bu ñu état joxee budget ñu fay leen. Donc xam nañ ni métti na, maa ngi leen ni masawu ci loolu, mais loolu du lu bees. Sénégal bi mu nekkee Sénégal ba tey mosu ñoo toog te amee lu ñu leen xaalis. Xëy na nag day am ay jamono mu xaw a métti. Donc li ma leen di ñaan mooy ñu xam ni service public la ñu yore, wante nag dañu war a waxante dëgg aussi. Soo seetloo ni at bii ñu toll, président de la République def na ci ñoom benn effort boo xam ni mës am, maanaam ci renouvellement seen contrat yi am nañ ci benn avenant boo xam ni seen facturation yokku na de 30 %. Maanaam lu ñu doon facturer 100 francs, tey 130 lañ koy facturer. Kon loolu aussi ndimbal la. Relation bi tam dafa war a tenir compte ci loolu, te loolu ñoom waxuñu ko.
Syndicat démocratique agent de santé yi ñi ngi menacé yëngu-yëngal weeru novembre bi nu dëgmal, bu dee agent santé communautaire yi bokk si ñu ñoom utaluñ leen ay këyit, recruter leen, maanaam régulariser leen. Loolu la ñuy sàkku. Lu ko mooy weeru novembre bi nu dëgmal dinañu yëngu-yëngal. Babacar Diouf ci leeral.
Kinu agent de santé communautaire yi ci poste de santé ak structure de santé yi nekk ci Sénégal ëlëm na xelu ñi nga xam ne ñoom ñooy Syndicat démocratique des agents de santé du Sénégal. Ñu ngi ko xamle ci Bambey ci samedi ji.
Donc ñooñu solo bu nu am ci structure bi, mënuñoo toog depuis bi système de santé bi nekkee ba léegi, ñu toog ay 20 at kenn amu ci contrat, amuñu couverture sociale, amuñu lenn. Ba da nga ci gis ni koo xam ne day dem ba retraité du am lenn. Salaire leen di fay ay 50 000 la wala ay 30 000 sax.
Pareen saay xam nga loolu baax.
Li war nag mooy ñu fexe ba xoolaat ni ñu leen di yore, tamit jël leen ñu nekk ay agent ci fonction publique locale.
Ne nag loolu dafa war a deñ. Am na nag ay pistes yoo xam ne mën nañ ko mën a proposer. Tey jii am na lu ñuy wax fonction publique locale. Ku nekk gisoon nañ njàngale mi, am na ay temps dafa manqué woon, ñu jël ay volontaires. Ba état bi demee ni xam ne ñii soxla nañ leen, lanu def moo da leen intégré ci fonction publique, te loolu mën nañ ko mën a defal ñii, d'autant plus que agent de santé yi bëriwul, 8000 lan doon.
Buñ ko deful nag, Syndicat démocratique des travailleurs de la santé namm naa bloqué li nga xamante ni moo di secteur bi ci bés yi ñuy ñëw.
Comme dafa am ay yeneen syndicat yoo xam ne woo nañu ci biir waxtaan, ñoom la ñuy xaar pour déglu, mais ñun jàpp nañ suñu date. Dañ def bi yoon nag du woon 2 fan, 3 fan la ñuy def. Am na leneen lu ci yokk. Lu ñu ci yokk moo di rétention d'information, lu ñu ci yokk moo di stratégie avancée yi dootuñu ko def.
Cheikh Seck ak i moromam ñu ngi doon fal bureau bu bees bi nga xam ne mu naral toogal syndicat bi fii nga xam ne moo di département bu Bambey.
5 at yi nu weesu ngir xeex ndóol, Caritas Sénégal dugal na ci xeex moomu 20 milliards ci sunuy koppar, 20 milliards de francs CFA ci 5 at yi. Abbé Alphonse Seck moo ko siiwal ci bés bi ñuy xeex ndóol ak ñàkk ci askan wi. Mu gisee ni église taxawaayam rek la def, te dinañ ci gën a def ay jéego. Ci leeral Fatmata Touré.
Ñu nekk benn organisation internationale, Caritas, ana lan mooy liggéeyam?
Xam nga déjà turu Caritas mu ngi jógee ci latin, mais li mu tekki mooy coofeel. Te Yàlla dafa ne soppal sa morom niki sa bopp. Moo tax ñi Caritas di defal wutul chrétien, wutul jullit, wutul sax koo xam ne amul diine. Képp ku nekk ci soxla te mu mën koo dimbale, dina ko dimbale.
Ci seen biir liggéey boobee ñu daal ciy def ay action yu bëri, dimbali ci ay doomi aadama yi nga xam ne dañoo nekk ci ndóol.
Nit ki bëgg na wër, bëgg na lekk, bëgg na naan, bëgg na dëkk fu sell. Nit ki bëgg na yóbbu doomam mu jàngi école, su soxlaa dem fenn bëgg na fa dem. Donc loolu yëpp aspiration la bu nekk ci nit ki, te ñun suñu liggéey mooy ànd ak nit ñi ndax aspiration yi ñu mën leen a mottali.
Moo waral organisation internationale bi di ñaan moom ak état bi ñu gën a lëngoo, wante képp koo xam ne rek mën na ñëw jàpp ci liggéey bi, bu ko defee ak solidarité boobee, lépp loo xam ne rek sumb nañ ko dina mën a antu.
Ci biir waxtaan gis nañu ne il faut lëngoo bi gën a am doole, te organisation internationale yi, état du Sénégal, seen politique yi, seen programme yi, nit ñi gën koo xam. Te ndool gi génne ko noonu du lu gaaw. Loolu nag du tax ñu weddi ne état bi mu ngi def dara, organisation yi ñu ngee def dara, waaye ndool gi dafa laaj ñëpp dugal ci seen loxo, ñu gën a solidaire.
Ndóol nag ñu gis ni rek dafa commencé di bëri lool fii ci Sénégal. Caritas ak yeneen i organisation taxaw temm ngir rek daal di génnee phénomène boobee, dundu doomu aadama mën a daal di soppeeku fii ci Sénégal.
Ca Dagana lañ jëm. Foofu jafe-jafe yi gën a fës, ndaw yi siiwal ko, mooy wàllu suuf si ak jàng bi. Am na yenn classe ya ci benn taabal banc dañuy dem ba ñeent di ci toog. Rawatina nag suuf si nañ ko yoree di ko caxat-caxatee, sàkku nañ ñu indi ci audit leeral ko. Ousseynou Diop.
Ndaw yi nekk ci Dagana daal di jàppale élèves yi nga xamante ni seen loxo jotul seen i ginnaaw, organiser ndaje bu ni mel. Fii nag, coordonnateur collectif des directeurs d'école yi nekk ci Dagana daal nay ñaawlu nekkin mi nga xamante ni élèves yi nekk nañ ko ci biir l'école yi. Ñu jàpp ni sax ci yenn l'école yi, ñeent ba juróom ñooy bokk benn table banc.
Table banc moom amul, amul. École boo dem, ñeent juróomi élèves ñooy toog par table banc, te loolu aussi du favoriser jàng bu baax, du tax élèves yi mën a jàng bu baax.
Ñoom ndaw ñi daal di ñaawlu na nga xamante ni moom la ñuy jaxat-jaxate seen suuf si. Ñu jàpp ni sax jamono jile ngir ñu am bërëb yoo xamante ni mën nañ fa ne lu jafe la.
Te jusqu'à présent loolu moo fi am. Lépp nu xam ni carrière la di suuf, jaay nun ko Dagana. Dagana amatul suuf, amatul dara. Voilà, Papis wax na ko léegi, mooy cimetière yi nga xam ni war nañ ko soxla ndax population bi ni muy gën di dox di gën di yokk. Voilà, loolu yëpp prévenir nuñ ko, defuñu ko si dëkk bi, jël suuf si di jaay te noo.
Ñoom seen i kàddu, nguur gi moo war a jël ay matukaay daal di auditer suuf si nga xamante ni Dagana moo ko moom, ndaxte ñoom nee nañu la ñu gis dalul benn yoon seeni xel.
Ils ont acquis des propriétés, ils ont acquis des terrains.
Tey ñi nga xamante ni ñoo jiite suuf sépp jël nañ ko. Moo tax ñuy ñaan état bi mu daal di jóg ngir nag ñu mën a saytu lu jëm ci wàllug fichier foncier bi, ngir ñu mën a amal ay audit jëm ci wàllug foncier bi. Tey jile commune bi ñu fa nekk ci doomu aadama barewul, waaye tey ngir nga suul sa néew sax mënatoo ko am, ndax cimetière yi fees na te mënatuñu am sax beneen cimetière. Kon li ñuy ñaan nguur gi mooy mu daal di jóg suñuy jafe-jafe ci na mu gën a gaaw.
Pour nos morts, parce que l'équipe municipale qui est en place a bradé le foncier.
Ci seen ndaje bi ñu daal di gërëm kilifa yi nga xamante ni jàppale nañ leen ngir ñu mën a sottal lu ni mel. Koppar yu bare nag la ñu dugal ngir mën a jàppale élèves yi. Jamono ji ne nag la ñuy naqarlu mooy seen suuf si nga xamante ni mënuñ si jot ñoom ndaw ñi.
Ñuy dem ba Burkina Faso, Ouagadougou, ak FESPACO bi et hôtel 5 étoiles, 5 étoiles, 5 étoiles. Noonu la documentaire bi Maam Thioub, Maam Wuri Thioub daa di defar, mu bokk kon ci catégorie documentaire. Seetaan nañ ko démb ak suñu ndaw yi fa teew. Moom àdduna ci ndeke mbëkk mi metti na, waaye bu la Yàlla dimbalee ba nga jàll ci sax nekkin wa foofu ca Europe, boo yeggee Guinéens yi, Maliens yi ak Sénégalais yi, amul dara lu ko gën a tar. Maam Wuri Thioub indi na ci ay leeral ci suñuy micro envoyés spéciaux.
Projection bi, bon, c'était un moment ba nga xam ne xaar naa ko lu yàgg, parce que mosuma ñëw FESPACO, c'est la première fois ma fi ñëw. Donc vraiment moment la bu am solo si man, gis fi sama film, nit ñi ñëw def déplacement bi surtout pour ñëw seetaan ko, c'est quelque chose d'important. Cinq étoiles en fait mu ngi wax ci xale yi di jël gaal yi di dem Europe. Bu ñuy dem dañuy defe ni bu ñu eggee seen problème yëpp day réglé wu, alors que boo eggee Europe dafa mel ni beneen combat mooy commencé waat. Yi ma gis ni, parce que man bi may dem dama leen mere woon. J'avais beaucoup de colère parce que je me disais que ni xale yi jóge nañu fii, abandonné nañu en quelque sorte quoi, bàyyi nañu pays bi alors que ils pouvaient travailler ici, jéem fee def dara. Mais je me suis rendu compte que pour que ay des milliers, milliers, des milliers de jeunes jël risques yi ñu jël, jël seen life, seen dund tayle ko, dafa am leneen lu tax. Cinq étoiles, xam nga, hôtel la bu am lépp ak lépp, mais ñoom ils sont dans un endroit ba nga xam ne amul dara, ndox sax amuñu ko woon, dañoo xeex pour am ndox. Donc looloo tax ironiquement en fait ñu tuddee ko cinq étoiles. Bi ma déggee titre bi rek, bon, voilà.
Ñuy gërëm di sant Ibou Diouf ak Yaya Diallo ñi taataan kaddu Mam Wuri Cubb yooyu ca FESPACO ba Ouagadougou, Burkina Faso. Di gërëm ñi newoon ci xarala gi ba xibaar yi yomb ak rédaction bi. Di leen gërëm, di leen sant. Ci kanam tuuti ci nasaraan lay doon ci kattanu Borom bi.